Salaamaaleykum mbokk internet di Seneweb TV, seneweb.com. Ñi déplacé wu fi nga xam ne moo di Médina, Idrissa Gana Gueye nee nañ fii la fekk baax, mais fii la fooye également. Tax na ay dëkkandooram ak coow li nga xamante ni jot na am, ñu ne ñu déplacé wu ñëw ci biir koñam pour xool exactement li nga xam ne moo jot a xew ci coow li ni mel, ban gis-gis ñoom lañ ci am, mais ñi ko yarit di famille am également, ban impression la ñu am ci réaction bi nga xam ne Idrissa Gana Gueye jot na ko def, mais la réaction également de Macky Sall ak ñi nga xam ñoo di sénégalais, waaye tam ban bataaxal moom la ñuy jébbal ki nga xam ne moo di seen doom. Ku ne leen doxantu waxtaan ak ñoom mi leen di jébbal. Tur bi ak sant bi naka?
Ourey Diallo.
Nga yow ngay lan ci Idrissa Gana Gueye?
Ma nekk sëru papam. Maamam bi jur papam moo ma yar. Ma yaroo ci kër gi bi may nekk tout tànk, moo ma yar.
Moom ci jëm boppam fii la yaroo?
Idi, waaw, fii la yaroo, parce que yaroo fii la juddoo daal, waaw.
Nit ku ne fu mu juddoo fu ne am na loo xam ne mën na ko ci topp. Tey jii bu ñu waxee Idrissa Gana Gueye, dañuy wax ci coowal li nga xam ne moo ko toppee foofu ci diwaanu France, ci wàllum sol floqué maillot yoo xam ne dañ ciy def lu jëm ci wàllum LGBT, mu bañ ko. Coow li ne kur ci àdduna bi, rawatina Sénégal, ku ci ne am ci position. Yéen tey lan moo ciy seen kàddu?
Waaw, kontaan si rek, ànd ndox moom ci li muy bañ, ndax Idi koroog ba muy dem fubali, maamam bi jur papam sajaada la ko jox, na ko bul faat waxtu, bu la waxtu raw. Mu yor ay kaamilam di jàng alxuraan. Kon Idi mënul jàdd yoon. Maamam bi jur papam dañ ko seexal, ñu nekk ay xaadir, bokk ci sëtu Limaamu Laay yi, du dëgg. Kon Idi mënul jàdd yoon, si yoonu siraatal mustaqiim nag la mën a dox, si lu baax rek la mën a def. Waaw, maa ngi koy nuyu nag da passage, Idi sa bàjjen Ourey. Waaw, maa ngi lay nuyu de passage, waaw.
Tey jii bi nga gisee coow li mu jóg, ku ci ne am ci position, ndax am nga mbetteel par rapport ak position bi ci Sénégal?
Non, dara bettu ma ci, ndax xam naa ki ñu jur, ndax ay doomu bañkat lañu, du dëgg. Donc dara bettuñu si, parce que xam nañ ne liñ ko bëggal du ko sol, te dara duñu si bett, ndax si fi mu juddoo la. Munoo juddu si ay nit, si famille bu baax ba pare ki ñu ko tuddee nekk na kilifa nag, kon dara bettuñu si. Waaw, gëm nañ suñu doom daal.
Foofee également aussi am na yu coow yu bari bi nga xam ne jot na cee bokk. Ñu gis Sénégal ku ci ne ne nangam bi warul am, nangam bi warul am. Ban appréciation moom ngeen am ci sortie Macky Sall bi par rapport ak problème moom?
Mais Macky da ci war a taxaw, remercier ko, taxaw ci, ndax njabootam la. Macky ñun ñëpp suñuy njaboot lañu, ñun ay njabootam lañu, du dëgg. Waaw, ci war a taxaw.
Amul kenn ku mu jokkool ci njaboot gi bi problème bi amee ak léegi?
Macky Sall?
Non, moom Idrissa Gana Gueye.
Idrissa, non, papam dafa liggéey, papam dafa liggéey, mooy magu papam. Man tam damay liggéey, suñu grande sœur bi moo fi nekk.
Mais boobu ak léegi waxul dara ak papaam loo xam ne papaam wax na leen ko, wala moom si jëm boppam lu mu leen wax yéen?
Gisanteeguñu papam, ndax man bi ma fi ñëwee dama ko laaj, ñu ne dafa liggéey, waaw.
Voilà, tey jii nii lan ngay wax sénégalais yi, wala moom Idrissa Gana Gueye, ban message moom nga koy lancé?
Waaw, Idi mooy na gëm boppam rek, di ko yokk ko ñaan Yàlla. Moom munul mun am na noo xamante ne soo ko melee munoo bañ a ànd ak coow, du dëgg. Mais ñu ngi koy yokk ñaan ak dëgërlaay. Dëgërlaay bi mooy fa mu teg tànkam foofu la. Na gëm boppam, xam fa mu bokk nag, xam tam kañ ko tuddee, du dëgg. Waaw, man loolu rek laa koy lancer message: na xam fa mu bokk, xam ñi papam, xam ay bàjjanam, xam tamit ne fii la juddoo. Te koroog ba muy dem fubali, maamam da ko jox sajaada, ubbi armoire am, na ko bul faat waxtu. Loolu fii la ma fekk, fàttewu ma ko, du dëgg, waaw.
Say kàddu ci France mënees na wax noonu, ñi nga xam ne ñoo jël critique yi ba coow li toll fi mu toll.
Xam nga tubaab bi, ñun dañu bëgg a noot depuis sa gore yañ ñu doon def. Léegi nag dañuy opposé wu, tubaab bi moomuñ ñu, dañuy opposé wu, moomuñ ñu, du dëgg. Dañ daan def buumu jaam, dañoo yeewu nag. Tubaab bi nag moomuñu ñu nag. Waaw, ñoom seen bëgg-bëgg nañ ko def seen dëkk, ñoom ñoo xam li ñu bëgg, li leen neex ñoom nañ ko def. Mais tamit ñun nañu bàyyi tamit ñun ñu doxal suñu lu ñu neex, du dëgg. Waaw, sénégalais yi nag, gars yi, ndax man damay génn, damay liggéey di dox, maa ngi dégg des fois damay dégg sax: "Ah non, Idi lii, Idi laa." Mais damay comprendre, mais du ma feeñu. Mais na ma si dégg nag ay kàddu yu baax yu rafet, na gën a dëgër la, na yokk dëgër laayam rek.
Jugement bi Sénégal yi am ci moom, ñëpp mën nañ jàpp ne daanaka lu positif la. Ñenn ñi jàpp nañ ne lu rafet la li mu def, ñenn ñi sax di ko delloo njukkal.
Jugement boobu leen, ndax nekk na lu leen bett?
Waaw, kontaan rek, kontaan ci li Sénégalais yi def, parce que tamit Sénégalais ñu ngi leen di remercier ñoom ñëpp, ndax tamit xam nañ ne Idi doomu Sénégalais la, xam nañ ne doomu Sénégalais la. Ñu ngi remercier Sénégalais yëpp, képp ko ànd ak Idrissa di ko merle, di ko farle, yal na la Yàlla jàppale, dooleel la, kattanal la, may la wér ak gudd fan. Te Idi, yal na ko Yàlla jàppale, may ko wér, lafal ko cat, Yàlla musal ko, Yàlla may ko wér, def ko mag mu am ñam. Merew ñu ko de, macha Allah.
Ci wax nga yar, mais boo waxee yar également, nit ki am na looy sekk ak moom, lu mu lay wan di nga ne kii lii bettuma ci moom. Lan ngeen sekk ak Idrissa Gana Gueye ci wàllum jëflante wala ci doxalinam ci wàllum diine ba tax ngeen ne mbir mi bettu la?
Non, déggoo li ma la wax, dama la ne Idi si fi mu juddoo, maamam xaadir la, ki jur papam. Yaa ngi dégg, fii gox bi, pencum Laayeen bii, maamam da ci bokk, doon si def lu baax. Ñii mun nañ ma seede fii, lu ñu tànt lu ne maamam loxoom jógu ci woon, ba ci bàjjanam bii toog, ndax man lépp fi la ma fekk, ndax loo wax di nga ko waxaat. Dama fi juddoo, yaroo fi, xam fi, mère bi yar ma, xamal ma àdduna nag, jàngal ma lu baax, xamal ma àdduna, xamal ma tam nu may toogee ak nit ñi ak nu may waxee ak nit ñi. Kon lu ma fi def rek dama ko war a def. Ba pare dama juum sax ndey, ndax sama frère nuyuwuma ko, papa Idrissa Fadal, mu nekk sama càmmañ bu baax, gaaw ci man ci Orange Money. Bu ma ko woowee rek naka grand poste bi dafa bënn de, mu ne ma maa ngi ñëw. Ma koy nuyu de passage man tamit, Yàlla na ko Yàlla jàppale, dooleel ko, may ko kattan ak wér ak gudd fan. Waaw, mais Idi li mu def yëpp da ko war a def, li mu def yëpp da ko war a def, parce que si fu mu bokk la.
Mais moom ndax am na yarin wala doxalinam, léeg-léeg ngeen nekk ak moom ci néeg wala ci kër, ngeen gis ne Idi dina taxaw taxawaay boo xam ne kii vrai jullit la ci biir kër?
Idi du xool nit. Idi bu ñëwee fii du siggi xool nit ñi, bu ñëwee fii du siggi xool nit, day sëgga. Pour ma wax la éducation am rek, ñun ñoo koy waxloo sax di ko tooñ ak yooyu, mais Idi bu ñëwee fii, man su ñëwee fii, bu ma Idi du siggi xool ma, yow laay xaadar gaaw a làmbal poos bi te du si teg baat.
Kon bëri fecc gi ñuy wax, kaf gi muy nekkee nii, parfois ñu koy gis sur l'internet, parfois yi da leen di jaaxal.
Waaw, parce que tamit si milieu bi mu nekk la, ci milieu bi mu nekk la, du dëgg, mais wax dëgg Yàlla na, macha Allah, yar nañ ko fañ ko war a yare nag.
Ni ku jullite la, loolu mën nañ ko wax.
Waaw, jullite na. Dégg ko li ma la wax, koro ba muy dem maamam da ko ne bul faat waxtu, jox ko sajaada ak kaamil naka jàngal. Kon Idi mënul jeng, bu jengee jaaxal ñu, dara bettuñu nag, parce que dañ koo gëm, xam ne li ñu ko bëgg a def la du ko def.
Toog wala dem Paris Saint-Germain, yaakaar nga ni lu gën la wala mu toog fa wala mu dem?
Si ñoom la dépendre, ndax kenn yorul wërsëgu kenn, kenn yorul wërsëgam. Yàlla lu mu namm ci moom dina ko def, lu mu namm ci moom it bu gënul ci moom it Yàlla bu mu egsi, lu gën ci moom it Yàlla na egsi, mu doon lu ndox bu sedd guy, ñaanal ko wér ak mucc le.
Tur bi ak sant bi.
Magor Fall, Magor Fall, mais jàpp lañ may wax.
Yow ngay lan exactement ci Idrissa Gana Gueye?
Idrissa Gana Gueye suñu dëkkandoo la, ba pare suñu ñoo bokk maam quoi.
Tey gis nga tey coow li ko topp ndax bañ a sol maillot bu ñu floqué drapeau LGBT. Yow lan ngay wax ci mbir mi ni mel?
Waaw, mais mbir mi nekkul lu ñu bett quoi, parce que loo gis lu ñuy wax ne fu ndox daan taa, boo demee di nga fa fekk ay jeexital. Maamam, maanaam ci ay maamam la. Waaw, parce que ay maamam ay bañkat lañ woon, moo tax lu mu metti metti du ñàkk ay sët yoo xamante ne affaire bi dina am jeexital, dina feeñ si ñoom quoi. Ñoo xamante ne ba mu méttee jaay ñu woon seen ngor, xam nga, ñu ngi fi nekkoon di dund lu mu metti metti di résister. Waaw, résistance boobu nag il faut mu dem ba feeñ si ay sët, si ay sëtam. Loolu du nekkul lu ñu bett quoi.
Tey jii aussi coow li mu ngi xaw a bari lool, ñenn ci Sénégalais yi ku ci ne am nga ci position, dooree ko ci njiitu réew mi Macky Sall. Tey jii lan ngay wax Sénégalais yi ak ñi nga xam ñoo nekk moom les Africains?
Ah, Sénégalais yi kay boo gisee loolu moom leer na, ndax riposte yi gis nga ko Facebook ak statut nit ñi ak Instagram ak ñëpp. Boo xoolee majorité bi yëpp ànd ak moom lañu àndal. Ministre bi déglu naa ko, déglu président, déglu ñëpp. Bañkat yi nekkatul sax affaire u Sénégal, mais affaire u Afrique la. Africains yi gis naa égyptiens yeeg ivoiriens yi ñëpp def ay vidéo di ko soutenir.
Waaw. Dem nañ sax ba ci ñu naan sanction dina am waaw wala déet, ndax jàpp nga ne ku ñu war a sanctionner la par rapport ak li mu def?
Non, man jàpp ma ne ku ñu war a sanctionner la, mais xam nga àdduna bi tamit, bon, Boo xoolee lobby LGBT dafa bëri doole quoi, mais lu ñu bëri doole, am na nit ñoo xam ne kenn mënu leen jënd. Am na nit ñoo xam ne kenn mënu leen jënd, dinañ des ak seen ngor, xam nga, des seen, waaw, seen dignité quoi. Waaw daal, loolu laa.
Tey frère nga ci moom, ay dëkkandoo ngeen, ban bataaxal moom nga koy jébbal tey wala yan kàddu?
Ah, li ma koy kii kay mooy fi mu jàpp baax na, parce que dafa nekk loo xam ne moom moo ko gëmal boppam, teel ko boppam. Donc ñun amuñu dara lu dul nekk ci ginnaawam di ko soutenir si boor yëpp.
Marème Laye.
Yow lan nga ci Idrissa Gana Gueye?
Bàjjenam naa, léppam la, macha Allah.
Coow li ko topp fi ñu nekk nii, ban gis-gis moom nga ci am?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, laa xawla wala quwwata illa billahi lazim. Gana du ko nangu sax. Ñun bu ko nangoo, ñun sax duñ ko nangu. Bu ko nangoo, ñun sax duñ ko nangu, parce que ñun ñu yar ko ci yarin bu tedd, yar ko ci yarin bu baax. Moom bu ko nangoo, ñun duñ ko nangu, te du ko nangu sax moom, ndax fii la dëkk ci pencum Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam bi. Kon loolu ñun duñ ko mës a nangu ci àddina. Gis nga tëraayu bàmmeel, ku ko gis war nga ko xalaat, ku xam tëraayu bàmmeel war nga ko xalaat. Ñun doxuñu ci alal goo xamante ne nii du alal gu bon la, duñ ci dox ba ilaa yow mi di te suñu doom, suñu lépp du ci dox, ndax moom la nag fii ba muy commencé fii la woon, ba Yàlla jël yóbbu ko tey mu dem. Xëy na nag dina kaf, dina ree, te moom rek lañ ko adressé, moom la xam julli ak jàpp, parce que nag xale yu góor yi fu ñu nekk seen morom yi dinañ kaf, dinañ ree, dinañ feccantu. Kon lii nii du am ba ilaa yow mi diin, am ak ñàkk lañ ci yamale. Waa France ñun moomuñu ñu, ñoom nañ yem ci seen bopp, ñu yem suñu bopp. Xam nga lan moo ko fa yóbbu? Daan dooleem, mais lu bon yóbbu ko fa, ay logo yóbbu ko fa. Daan dooleem di football, di indi, di tere, du ñu teral nag. Barki Seydina Mohamed, di ñu teral. Musuñu wan lu matadi, musuñu wan lu ñàkk fayda, musuñu ko cee fekk, te ñun ñi ko xam ñoo ko jël, musuñu ci fekk. Kon ñun duñ ko bàyyi mu dem ba foofu ñuy ëlbati xelam di ko taf defal loo xam ne neexuñu, neexul Yàlla, neexul yonent bi, ñu mu ñuy neex, duñ ko nangu.
Ndax bett na la tey ñu xëy na Idi dañ ko doon solloo maillot bu ñu floqué logo LGBT mu bañ?
Bu baax, day bañ ba tëdd ci naaj ba, day bañ ba wut ko ko bañ le. Pour Idi mi fulla ak fayda rek laa ko xamee, te moom lay woyee nag.
Te mosul laa bett mu bañ ko?
Mu ne mu ah kay bañ rek, du ko nangu de. Lii nii dul ko mës a nangu, ndax fekkul kër gi fekk fi góor jigéen am fi, pencum Seydina Limaamu gi fekkul góor jigéen am fi. Kon moom du ko sol. Ñun dañ koy bañ bi ilaa yi. Ñun xam nga lu ñu xam, muy jigéen ak góor ak lépp ci biir jàkka ji lañ xam. Jigéen ak góor yëpp ci biir jàkka ji lay dugg. Sikka tudd tudd Yàlla, gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, weexoon démb ñuul tey. Suñu gannaaw Yàlla ñun moom la ñu yaakaar, te moom moom lay yaakaar ba yow mal xiyaam. Kon du dugg naan mi ngi dem ne ay di solo ay ci kii yoo xamante ni pour xaalis la, pour ñu gën a yokk xaalis. Xaalis boobu nañ ko xolal am Yàlla yàllaay buur, ñàkk Yàlla yàllaay buur. Fii ñun Yàlla rek la ñu yaakaar, wallahi lazim, te moom Yàlla rek la yaakaar. Bu dee la ko maamam yabe woon si yaada kaamil boobu lañ ko yabe woon, na dëggu ci loolu rek mu xool. Billahi wallahi, na ci dëggu rek te di leen ñaan ñaan. Xolal heure bu ne xaaju guddi jot na dóor ñaari rakkaam, xaaju guddi gi jot rek na dóor ñaari rakkaam, jël lépp rek teg ko ci loxo suñu borom, parce que ñun Yàlla rek la ñu yaakaar. Ñun gëmuñu lool de, ñun Yàlla rek la ñu gëm. Ñun gëmuñu affaire ay loo ñii, gëmuñu ko. Billahi wallahi taalaay, gëmuñu ko. Te ñun fu ñu ko gis da jaral nañu xolal, dañ koy xeex ba fu mu yem neex, te dañ ko xeex tam ba fu mu yem neex. Ñu ngi ci ginnaawam, dawuñu dara, ñun ñu ngi ci ginnaawam.
Ci xeex boobu ngay wax tey, gis nañu njiitu réew mi ñi ko jiite joxe na position am ci mbir mi, Sénégalais yi ñu bari joxe ko. Ban appréciation nga am ci taxawaayu Sénégal ak njiitu réew?
Ay njabootam la, njabootam la. Macky Sall na xam ne Idrissa Gana Gueye njabootam la, na ko jàppale biir, jàppale ko biti, ndax nag indi nañ ko kub fii tey, toog na ci réewam mi, toog na fi ba ni mu fi bëgg a jóge tey, te ñu ngi ñaan Yàlla tam bu fi bu dëggalee rek du fi jóge. Kon na dëggal doom ni ki dem doomam la, na dëggal ni ki ne fële di rayanta ndax ñoom ngir sagal sénégalais doomam la. Kon na ko jàppale, bu mu ko bàyyi, bu mu ñu seetaan, bu mu ñu seetaan, parce que nag Macky Sall ñun ñoo ngi topp ci ginnaawam. Tey jii xoolal ki ma sol Macky Sall, te ñu ngi nii di topp ci ginnaawam di def lu ñu neex. Kon nañu dimbale ngir Yàlla li laay war a suuli, gëstu ginnaawam, gëstu njabootam. Liggéey ji njabootam la. Te nag am na nit ku baax, néew ma nag kenn baaxul de, néew ma jour yëpp, mais nag kii ñun référence la ci ñun. Billaay wallaay, nit ku baax la. Sa papa ba pare rakkam
Magam da doon sëy ak sama doom, dara ñaawul. Tey sama doom, sama sët mi ngi daaw kër Idrissa Gana Gueye. Tey ñun fii lañuy, fii mooy suñu fierté, parce que fii la ñuy nekk, fii la ñuy lekkee, fii la ñuy naanee, bu ñuy waxtaan fii la ñuy waxtaanee.
Ñoom ñëpp am nañ yarin, am diine boo xam ne bu mucc ayib.
Wallahi, Yàlla rek a tax may wax nag, ku wéet ak yaag sa bàmmeel la. Fii nii xamuñu lu dul yar ak teggin. Gana Gueye xamul lu dul yar ak teggin. Doom, sama doom fi mu doon seel xamul lu dul yar ak teggin. Fii moom lii la ñuy def, dañuy ndékki sax duñ fay. Ñun fii dañuy ndékki ba pare dem, duñu fay. Ndax leen seen yar, ndax leen ni seen maam yare leen, ni seen ndey yare leen. Billaay wallaay taala, ku deew ak sa bàmmeel. Man duma waxal kenn te joxuma, duma wax ak kenn too xamante ni ngistal la. Non, non, fii ngistal moo fi amatul. Fii def ku def dégg, ku deful doo dégg dara. Fii nii ku def dégg, ku def doo dégg dara. Samay mujjante wax la mooy Macky Sall nañu dimbale rek ngir Yàlla, li laay war a suul, dañ koy ñaan rek.
Kon daal Idi mën nañ wax ne yar biñ ko yar moo tax taxawaay bi mu am mu am ko.
Waaw, yar gi mu yar, yar gi mu am nii, jox nit ñi cër, faale nit ñi, moo tax tey jii wallahi lazim ndam rek lay am. Barka Baye lay war may Seyna Issa, ndam rek, ndam rek, ndam rek, barka Baye lay, ndam rek.
Tur bi ak sant.
Maa ngi tudd Molo Dieng.
Molo Dieng, yow yéen tamit, yow aussi jege ñaale nga ci Idrissa Gana Gueye.
Waaw, ñoo jege, ñoo dëkkandoo, waaw.
Tey gis nga tey coow li ko topp lépp ci bañ a sol benn maillot ko bu ñu floqué drapeau LGBT. Ban gis-gis nga am ci coow li ni mel?
Gis yi mu si am mooy na jàpp fi mu jàpp rek. Àdduna gi moom, lépp looy bañ na nga koy bañ au début. Fii affaire de góor jigéen moom, ñun moom d'accord ñu, ñun moom bugguñu ko moom. Sénégal moom kenn nangu yëfu góor jigéen. Bu ñu bàyyi tubaab yi ñu intimité seen affaire yooyu, ñoom nañu bàyyi lu ñu gëm, moom na gëm li mu gëm rek. Àdduna bi loolu la, bu gëmee lu muy gëm la siy génn. Man si man sama gis-gis, yeneen africain yi ju doon ay jullit, ñoom ñoo war a tamit xama yokkal ko doole ak jullit yi nekk si dëkk bi. Lii bu ñu bàyyee day law. Affaire yi da ngay gëm sa bopp ne lii waru fi am, waru fi am, comprendre? Mais bu ñu bàyyee lii daw rek, day ndurox leneen.
Da nga yaakaar ne kon taxawaay bi ci africain yi war a am au delà des Sénégalais dafa des.
Dafa des. Sénégalais yi yëpp nekk Europe ak diaspora bi, ñëpp si war a wax lii du yoon. Tubaab bi dañuy imposer seen rythme, bu ñu nangu ñun jullit tamit ñuy imposer suñu rythme. Ñun ay musulman lañ, duñ nangu benn góor jigéen du ñu wax lu ñuy def ak lu ñuy def. Loolu du yoon. Man moom d'accord mo man lu mu moom si lu mu ne na si ne gëm-gëm la. Bu yemoon ñu sanctionné ko lu ko neex, affaire na ànd ak gëm-gëm.
Yow ki nga xam yéen a daan bokk koñ, lu bare bare jot nga koo xam ci moom. Tey jii mu bañ li ni mel, est-ce que nekk na lu la bett?
Non, du lu ma bett si moom, parce que moom ba mu doonee booy ba léegi bañkat la. Kon bu defee lii tey, dañ ko siy soutenir. Na doon bañkat ba xëy dee. Bu mu sol, bu mu sol, bu solee ñu bàyyi ko fi dem xooli keneen. Ah, man loolu laa gëm. Mais bu mu ko sol, bu mu ko sol, bu gisee mu ko jar muy porter malade, munu ma ko sol, munu ma ko sol, jeex na, point bee ngi foofu.
Sénégalais yi, gis nga taxawaay biñ ci am, ñu baree bari di ko soutenir. Lan ngay wax également les Sénégalais ak position bi ñu jël aussi, ban gis-gis moom nga ci am?
Sénégalais yi nañ gën a yokkal jullit. Ñun jullit la ñu war a doon benn, Sénégalais yi doon benn. Sunu dëkk la dëkk, buñ nangu kenn du ko wax lu ñaaw suñu digal. Sénégalais yëpp si war a jàpp, ñëpp a war a wax seen wax. Lii peuple la, monde entier, mais Macky Sall sax la si war a wax. Ah waaw, ñëpp si war a wax, comme amul Jean, amul Paul, ku si nekk dafa war a wax li si jëm, parce que lii buñ ko bàyyee gaan day ñaaw.
Tey jii boo jàkkaarloo nag Idi wala nga war a waxtaan ak moom, lan nga koy dénk ay kàddu?
Lu mu koy dégg kàddu, dama naan ko: Idi, si penc yu baax nga jóge, guy Mariama Layen jóge fi ay quartier yoo xam ne nii. Non, non, maintenant ay bañkat lañ mus a doon. Na doon bañkat ba xëy dee. Bul sol, bul sol. Fii xola Yàllaa fi ne, keneen nekku fi.
Papa, tur bi ak sant.
Tur bi maa ngi tudd Sidi Sarr, Alaaji Sidi Sarr laahi. Maa ngi dëkk fii Orowaar Medina. Waaw, sama maam moo nekkoon fii chef de quartier bi depuis temps colon yi, Alaaji Sidi Sarr, waaw.
Idrissa Gana Gueye seen njaboot la, ay wayjur ngeen ci moom. Tey jii coow li ko topp, ban gis-gis moom nga ci am?
Ah, ñun dañ koy jàppale. Lii bettuñu si moom, décision bi mu jël nii bettuñu si moom, parce que dafa judd fii si koñ bi, Di ñaan Oroar, xam ne fii ay laayeen ñoo ko sanc, mu nekk fii di ànd ak xale laayeen yi. Fii la gimmee, xàmmee fi, ràññee fi. Kon ñun xam nañ ko bu baax, xam nañ fu mu toll si diine. Baayam Fadel ñoo nekk noo màggandoo fii. Kon Idrissa Gana Gueye, ñun décision bi bettuñu. Waaw, ñun nag ñu ko si gërëm, di ko sant. Bu jëloon beneen décision nag bu dul bii, ñun danañu bett lool, parce que boo gimmee nekk fii Laayeen, di ànd ak xale waa Laayeen yi, di dem si daayira Laayeen yi, dem si tuuru Laayeen yi, xam nga yow lu xamuloo dul diine. Kon nag ñun lay duñu bett si moom daal.
Tey jii gis nga Sénégalais itam am na taxawaay buñ ci am. Ban gis-gis moom nga ci am, rawatina njiitu réew mi?
Ah, Macky Sall, gis nañ taxawaayam, bett nañu nag quoi. Suñu foogoon ne sax dina demee neneen, waaye dafa ñëw taxaw jàppale Idrissa Gana Gueye. Gis ñoom ñëpp ñu taxaw si ginnaaw Idrissa Gana Gueye ak waa réew mi yëpp. Waaw, ñun daal suñu xool sedd na, franchement parler, suñu xool sedd na si li njiitu réew mi doxalee, waaw.
Ban message ngay envoyé tey sa doom Idrissa Gana Gueye?
Idrissa Gana Gueye, liñ koy conseillé, ñu ko envoyé, mu jàpp fi mu jàpp rek, gën dëgër, nga xam ne ñun Sénégal yëpp si ginnaawam. Waa Médina yii fii mu dëkkoon, koñ bii nga xam ne fii la juddoo, ay maamam nekk fi, baayam juddoo fi, ñëpp ñu si ginnaawam, waa Laayeen ñu si ginnaawam, di ko ñaanal Yàlla musal ko, muccal ko, lafal ko ca, dàqal ko saytaane, musiba ak balaa. Waaw, di ko ñaanal fan gudd ak wér gu yaram.